A baaree.
Gëmoon dina nekk candidat.
Non, Sonko amul lu ñu ko mën a baaree ci candidature am, ndax nag moom da comme ni ma ko waxee rek, dafa set ci lépp. Te am na ci ay preuve. Incha Allah. Te dinañ ko porter nag, incha Allahu rabbuna Allah.
Kon baax na. Alors oustaz, kaddu yi Ousmane Sonko yëkkati société civile, ay ñoom Alioune Tine ak ay Seydi Gassama, ay Birahim Seck, Moundiaye Cissé, ONG 3D, ñoom ñëpp génn nañ dal ci kaw premier ministre démb ak tey ba léegi ñu ngi ciy wax, parce que dafa leen traité li nga xam ne moo di fumier. Fumier nag nekk kàddu goo xamante ne si ñoom jàpp naan ko loo xamante ne aw saaga la. Nee nañ premier ministre daf leen saaga te waru leen wax loolu. En plus mu wax ni li nga xamante ni si moo daal di nekk ab loi daf ko bëgg a voté ngir rek gàntal lépp loo xam ne moo nekk ay financement jóge ci diaspora bi, maanaam jóge de l'extérieur à l'étranger ngir ñëw ci li nga xamante ni si moo di société civile. Alors diggante Ousmane Sonko ak société civile aussi, ba jàng ci def, est-ce que tamit premier ministre war naa yëkkati ay saaga yoom yu xaw a doy waar la, teggi newul di ko teg société civile, ñi nga xamante ne ñoom yàgg nañoo xeex ngir sàmm ak yelleef doomu aadama, mais suy ñi xeex ngir jàmm am ci réew mi?
Ñooñu seen intérêt bopp la ñuy xeex, xeexaluñu réew mi.
Société civile.
Waaw, bi Sénégalais yi diñ leen di rey fii nii, société civile fan la nekkoon? Est-ce que déggoon nga leen? Est-ce que waxtaanoo nañu Macky Sall naan ko bàyyi li ngay def?
Ñoom yàgg nañoo génn di défendre Sonko de.
Non, musul am. Société civile, seen bopp lañ fi nekkal. Ñooñu seeni intérêt la ñuy ñëw. État bu ñëw dañuy bëgg a ànd ak yow, nguufaanu la, di jéem a fexe ba nga xamante ni si liy rot ci biir état ñu koy ñëw di ci bànneexu. Buñ ko mënta am, ñu jéem laa diaboliser, di la jéem a yàq. Te loolu day dakk ci mim réew. Sénégal bi, ndax Sénégal nag dafa am yoo xam ne yu bari fi amoon yoo xamante ni si du ñu nangu mu amati fi. Ndax nee nañ nag ñun ñoo bëgg suñu réew mi teg ko ci njub. Kon nag lépp loo xam ne gis nañ ni ko ñu ngi koy dëng di ko dëngal, ñun dañ koy jubbanti. Te société civile dafa bokk ci bànqaas yi ni mel. Parce que seen xaalis yooyu ñu leen di financer, muy jógee ay yenn dëkk yi nga xamante ni si, dëkk yi nga xamante ni si boo xoolee ci dëkk yu gën a mag ci àdduna bi. Ñu leen di financer ngir lan? Ngir jéem a déstabiliser suñu réew mi. Loolu duñ ñun duñ ko ki nga xam ne mooy président de la République warul nangu loolu noonu. Ki nga xam ne mooy premier ministre, en tant que premier ministre, warul nangu loolu noonu.
Bien sûr.
Ndax nag fii ñu jëm nii, dañoo soxla sénégalais boo xamante ni si sénégalais bu jub. Te ñii nii may gis nii, buñ leen bàyyee ci yàq doomu si, maanaam suñu doomu réew yi la ñuy def.
Waa société civile.
Waaw, parce que li ñuy doxalee nii ñoom si li ñuy def nii, parce que boo xoolee te Aline Badara Gadiaga bi ngay gis nii, am na benn vidéo bu fuité mu nga gis ko mu toog mook président kii, xoolal ma naan président sax, directeur kii bi mooy Bougane.
Bougane.
Ak Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias.
Dégg naa jox nañ ko foofu xaalis.
Jox xaalis.
Si, mais yooyu soo xoolee yooyu noonu mooy waral tey ni ñuy génn tey di wax yoo xamante ni si ay loo xam ne tegul ci yoon ci ay nit. Nit ki booy wax ci moom na fekk ni am nga ci moom ay firnde. Na am na nga am ci moom ay firnde. Ñu bàyyi nag lii nga xamante ni si moom la ñuy def. Réew mi nag lenn la. Société civile bii nii day tegu ci njub, mënte ñu teg ci njub ñu tas ko.
Ah. Oustaz, ku leen bàyyi ngeen tas société civile, loolu moom sañu leen ko, oustaz.
Loolu képp moo fi Ah, loolu de moom mooy fi am de, parce que nag lii nga xam ne mooy Li ñuy nii tegul ci li nga xamante ni si maanaam société civile noonu la war a doxee.
Tas société civile. Non, c'est que nag oustaz, day mel yéen seen parti bëggu leen ku leen critiquer, ku wax dara Ousmane Sonko, après ñëpp dañuy mer. Yéen di nga yor Pastef, dañu yor pouvoir pare, mais Pastef dañuy mer di wax lu leen neex. Loolu pour lan la aussi?
Non, Sonko kenn bañul ñu wax ci moom, mais booy wax ci moom na nga wax ci moom loo xamante ni si dafa nekk ci moom, na ngay am preuve ci moom ngay wax ci moom. Luñ la in loo wax lu ne nga ne ko lii wax naa ko de, Sonko moo def lii de, waaye firnde baa ngi nii. C'est très important.
Pourtant loolu bari na ci Sonko, bari na ay vaar de, oustaz.
Ah.
Sonko bari na ay vaar de.
Indil ko benn vaar.
Barki démb fii la fi wax ne oustaz dama lay indil vaar de.
Indil vaar, indil vaar. Man bañuma nga indi vaar.
Barki démb. Barki démb fii la fi wax ne mandat député am da doon bi ñu installé assemblée, xam nga yaa ko dégg, mooy damaa dem pour démissionner assemblée nationale ak ñëw Ngir souhaiter ñi nga xam ne ñoo di député yi bon assemblée, maanaam ñaan leen assemblée jàmm. Keroog mu toogaat mu ni ba léegi nii sama député mu ngi ak man, dama koo suspendre woon. Xam nga tamit, oustaz, loolu ci kilifa boo waxee li tey, bu subaa nga weddi ko wax la neen, loolu aussi.
Non, mais Démissionné wu, xam nga, mooy comme ni may wax nii, xam nga nit.
Foog mu di ko bàyyi. Mais moo ko waxoon dafa démissionné.
Non, xam nga nit mun na wax ni comme moom bi muy wax ni dafa bëgg a démissionné. Bi muy dem foofu noonu dafa bëggoon démissionné. Mais mu dem ba ci biir jàpp ni war na mën naa mën a war na koo mën a suspendre. Mais yow mii sa jëm bopp, yow mën nga jóge sa kër nga am benn intention pour boo ñëwee fii ci kii bi nii, mais nga dem ba ci biir nga ci diggante bi nga gis ni lii moo gën. Nga changé kii nii.
Mais suspension bi ab temps la war a am.
Taxul Taxul ñu ne.
normalement.
Yow da ngaa wax ñaari wex yu wuute. Loolu taxul ñu wax ko parce que démission Ousmane Sonko mosut a démissionné ci Assemblée nationale.
Ah, moo ko wax de moom. Ku moo ko wax de, ñëpp di ko dégg.
Loolu bu ko waxee, xam naa ni mën na juum.
Dafa juum.
Nit ku ne mën nit la. Man de dégguma ko fu ma ko maanaam fu mu ko waxee, man am ma personne dégguma fu mu waxee ni moom day démissionné Assemblée nationale. Moo tax ma ne la man soo man su ma wax rek damay indil firnde.
D'accord, waaw.
Man li ma dégg mooy
Xaaral ma tegal la vidéo bi, oustaz.
Li ma dégg mooy mu ne moom dafa nekk koo xam ne dafa.
Koy décider.
Merci, merci.
Mujjee wax.
Waaw. Man loolu laa dégg, waaye dégguma mu ne man démissionné naa Assemblée nationale.
Loolu mujjee Justement.
Loolu nag su fekkee.
Suñu la tey lu yàgg, waaye si olof rek ñu bëggoon xam ndax da ngay démissionner assemblée wala da ngay des, da ngay toog assemblée wala da ngay des primature.
Bon, la vidéo est là parce que
Non, man ñaara ma fi andi woon. Benn bi mooy déposer sama lettre de démission en tant que député. Am na liggéey bu ñu sumb à la primature. Président de la République soxla na ma ci wetam. On continue ce travail là, incha Allah.
Day ñëw.
Ñaar bi mooy woon dajale mbooleem seen suñuy député pour waxtaan ak ñoom ak joxe un certain
Suñu la tey lu yàgg, waaye si olof rek ñu bëggoon xam ndax da ngay démissionner assemblée wala da ngay des, da ngay toog assemblée wala da ngay des primature.
Non, man ñaara ma fi andi woon. Benn bi mooy déposer sama lettre de démission en tant que député. Am na liggéey bu ñu sumb à la primature. Président de la République soxla na ma ci wetam. On continue ce travail là, incha Allah. Ñaareel bi mooy woon dajale mbooleem seen suñuy député pour waxtaan ak ñoom ak joxe un certain nombre de consignes. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp un bon mandat. Kóolute bi nga xam ne askan wi am na ko ci ñoom, ñu mat ko ba mu mat sëkk, Yàlla yombalal leen. Loolu lañ leen di ñaanal, mais ñu ngi continuer liggéey bi ñu dooree woon fële.
Juste une dernière question, remaniement ou pas?
Loolu président moo koy décider.
Merci.
Merci. Suñu la tey lu yàgg, waaye si olof rek ñu bëggoon xam.
Waaw, mais xam nga moom instant bii nii ci jëmmu boppam, moom moo ko waxal boppam.
Bien sûr.
Lan moo tax ñaari wax yooyu ñoo génn foofu noonu? Kooku tamit day delluwaat ci moom. Mais en tout cas man li ma mën a wax ci lii moom dégguma ko woon. Nekk na lu bees ci sama jëmm ji nii.
Justement.
Parce que man dama jàppoon ne bi muy dem di def ni, maanaam nekkul di démissionner. Dafa dem di suspendre. Li nga xamante ni si moom mooy.
Moom la ñëpp yaakaaroon nag.
Waaw. Léegi nag bu nee moom mu génneel ci kàddoom mu ne dafa démissionner. Fii mu ñëw mu ne dama suspendre. Loolu tamit loolu ça dépend ci moom, ci loolu ci moom lay dellu.
Justement.
Laaj boobu noonu. Loolu ci moom lay dellu ci laaj boobu noonu.
D'accord, merci oustaz. Alors ñu continuer société civile, yaa ngi doon wax sànq lu am solo, mais dinañ ci ñëwaat. En tout cas bokk na ci li ñu war a wax ci wàllum justice bi, oustaz. Aussi justice, Ousmane Sonko sonal na leen temps yi, heure bu génnee dal ci kaw magistrat yi.
Sonko, xam nga man lu tax man même bu wax jii nii, bi mu wax nii nii nekkul loo xamante ni si lu may jaaxal la. Man tey nii moom bu waxee tey li mu wax nii, soo ko laajoon tey nii, mu justifié ko. Mu justifié ko boppam.
Justement.
Parce que tey nii bi nga xamante ni si nay nee nañ ko condamné nañ ko, jàpp nañ ko, maanaam li nga xamante ni mooy Mame Mbaye Niang am na dëgg ci kawam. Dafa ñëw indi ay preuve.
Justement.
Teg ko ci table bi. Wax lii ak lii ak lii. Pourtant que ni ñi jàpp mooy li ñu ko condamné, loolu am na ñoo xam ne jàpp nañ ni dëgg la. Mais moom dafa génne ay documents yoo xam ne mooy firnde loolu. Dafay am foo xam ne nit ki moom mooy mën a setal boppam, leeral boppam ci yenn yi. Du yow yaa koy mën a leeral ci loolu.
Bien sûr.
Moo tax nag ñun loolu dañ koy yàgg a tendre piège yi ni mel. Moom muy ñëw di setal boppam. Moo tax nag comme ni ma koy waxee, dañ koy gëm ci loolu. Te benn njuumte doomu aadama lu tax ñun sa fukki jëf-jëf yu baax nga def ko ñu tax ñu bàyyi la ci loolu.
Ndax doomu aadama doomu aadama rek la.
Justement.
Mun na juum, day fàtte, day yi ni mel yépp da koy gaar. Mais nag ñu waxuñu Sonko ku parfait la. Mais dañoo wax ni Sonko, bu fekkee ni ñu wax naa la ko fii ay maintes reprises, bu fekkee ni dafa juum, dañ koy ñëw ba ci laay ko biir ne ko da ngaa juum.
Exactement.
Parce que ñun suñu ànd noonu lañ ànd, nawle la. Nekkul ànd boo xamante ni dañoo mel ni selmaxa di topp nit ki ci loo xamante ni si lu mu wax ni fu ñu jëmee rek ñun dañ fay doxee.
Ay kilifa ngeen doo leen def loolu.
Voilà.
Justement.
C'est ça. Sonko nit la comme nit ñi.
Justement.
Day juum, day fàtte, day lépp da koy dal. Mun na am amaana ci mun na ne su fekkee intention suspendre la, mu ñëw comme ni ko journaliste bi laajee noonu. Mu ñëw mu ne dama ñëw indi sama lettre de démission, fekk suspendre la ñëwee woon foofu noonu. Loolu lépp mën na nekk.
Justement.
Mais comme lii ñaari wax yi moom maanaam ñëw na ci loolu noonu, yow loo ci mën a def mooy delloowaat ci source bi ci moom. Ban la ci def? Mu indil ko firnde.
Bien sûr.
Bu juumee moom dina la fii dama juum. Parce que ci ay kàddu nit mën na wax di juum.
Bien sûr.
Daf may gaar, daf lay gaar, day gaar keneen. C'est ça. Loolu moo tax man ci côté boobu noonu.
Justement.
Am naa ci moom yaakaar. Óolu naa ko. Te it xam naa lépp lu muy def, même bu juumee sax ci voie maanaam bu baax la juumee, maanaam yéene gu baax la juumee.
D'accord.
Xam nga fi may waxee nii.
Bien sûr, je comprends bien ça.
Voilà. Mën na bëgg benn mbir, yéene ko ni. Jaar ci defee ko noonu, fekk dafa juum.
Exactement, loolu day am.
Fekk yéene bi, intention bi, yëg-yëg bi ak xol bi ci lu baax la doon defal.
Jàll na. Exactement.
Mais loolu taxul nag ñu ne ko dafa bon.
Non, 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 non.
Voilà.
Non, non, mu sele ma ko baax la Zine Noreyni.
Non, sell.
Kooku mooy Zine Noreyni.
Ku baax la, macha Allah.
Kooku mooy Zine Noreyni, bien sûr. Alors oustaz, ñu génn ci mbirum Ousmane Sonko.